Ngeen fi wax paa bi dañ ko dóor racole masel, dee na. Léegi ani ki ko dóor racole masel bi? Pourtant barki Dembo Ndiaye, booy bi fi rey maire boobu noonu, agression bi fi rey maire boobu noonu, agression boobu jam fi femme bi, dañ ko jàpp.
Xaasim Ba.
Xaasim Ba. Léegi ani ki dóor paa bi ba matelas bi tàkk ba mu ba taal si kawam ba mu dee? Ani ki ko dóor? Parce que bal bi jógewul fee, ah, jógewul ci innocent yi. Racole masel ku dul solul tenue doo ko yore. Léegi nag où est le coupable boobu? Léegi mbokk ñooñ dañuy niil nii, rey nañ seen doom nii ñu niil. Pourtant su ma waa koñ fii nii, booy fi def crime yëpp dégg nañ 15 ans, 20 ans, 10 ans. Lu tax loolu? Xam tamit yéen ñii tamit wax da ngeen bëgg yor suñu réew mi, munoo leen ko yor. Yéen ñi, yow Macky Sall, yow Sonko, yow Barthélémy Dias. Sonko doo fi duñ la fi jiiñ jigéen, pareeguñ si loolu. Ñu ni loolu garaawul.
Non, mais débat bi du loolu.
Déedéet, defal nànk, politique la. Yaa ngi ñëwaat ci ay fetal. Non, attends, Dag ñu yëkkati.
Débat bi du loolu.
Muy moom ak Macky Sall la ñu wax ak Barthélémy Dias. Ñun si ñoom yéen ñëpp li ngeen bëgg yoree suñu réew mi, amul kuñ ci faral, amul ku ñuy siy jox sa carte d'identité. Ak policier bi war a jàpp defee rek, ki war a ñëwaat fii ne li nga wax nii ak yëpp lañ ci wax. Pourquoi policier yor fetal door ko civil mu dee te jàpp ji ñu ko? Ñaata ngeen fi lim ci ay mort à cause de kan? Sonko. Pourtant xalifa bi Touba la nekk, ñaan leen bàyyiwu leen. Xalifa bi Touba la nekk ne coow li na jeex, nanguwuñu coow li jeex na, bàyyiwuñu ndax yor suñu réew. Kële door fi ay nit bal ba mu dee, moom Barthélémy Dias, ani famille kooku? Léegi yaa ngi taxaw di xëccoo nguur te yaa ngi rey nit ak bal fetal. Sonko, yaa ngi xëccoo nguur, ñu ngi lay jiiñ ay jigéen, waxaguñu loolu, nga ne nañ dajji ji kër ministre yi. Yaa ngi ñu bëgg a def sàcc, yaa ngi ñu bëgg a def reykatu nit, yaa ngi ñu bëgg a def rebelle wala dëmm. Pourquoi yow Sonko nga ne da nga bëgg a yor réew na xale yi dem leen dajji ji fan?
Mais loolu, mais Dof Ndeye, foog ñu lijjanti kañ la Sonko wax ne nañ dem dajji kër diw.
Hay lu ma wax, boo leen dajee kër ñan?
Dafa ne bu ñu dajji woon.
Bu ñu dajji woon.
Bu ñu dajji woon kër ñenn si fekk fa ay Milliards.
fekk fa ay millions. Waaye waxu na nañ dem dajji.
Loolu conseiller bu baax la wala?
Non, du conseiller, comme waxin la.
Non, xoolal, bu ma wax ay waxin la di ma jéem a wane ni ay Sonko nii.
Waaw, bu ñu wax bu ñu dajji. Waaw, comme ñu bañ a changer contexte wax bi rek.
Déggoo li nga wax. Du Sonko, du Macky Sall, du Barthélémy Dias, du kenn koo xamante ne man Dof Ndeye naa génnee suma carte bii ma ne wala Macky Sall ma ne maa ngi la koy votel.
Léegi yow boo votewul kenn da ngay seetaan.
Xalifa bi da leen wax ngeen leen bàyyi, ngeen di déedéet, da ngeen di rayante moo leen gënal pour yor pouvoir bi, ndax ay këyit, ndax lan, ndax
Mais kali xalifa bi kan la wax pour ñu bàyyi? Parce que man boobu ba léegi, depuis le 17, dégguma benn xalifa wax pour ñu bàyyi.
Xalifa bi du jug ci wax nga ne ma xalifa bi nii Yow yaa
Mais dégguma communiqué boo xam ne depuis le